Léegi il faut mu am combat boo xamante ni naan la si laaj.
Waaw.
Lu tax mooy parce que mooy combat royal.
Waaw.
Combat royal moo xam nga moo gën a mag ci combat yëpp, parce que mooy combat royal bi. Foofu lañ teg couronne bi. Muy Modou Lo ak Ama Baldé. Ama Baldé, yéen a bokk seen Pikine.
Waaw.
D'abord, lan nga xam ci maanaam enfance Ama Baldé ci jàng bëreem ak ni ba ci ni mu duggee ci làmb?
Waaw, nu mu jàngee bëre ba nu mu duggee si làmb, daanaka mbapat na, bëre na, xam nga la ba ñëpp xam ne tey Ama tey maanaam jàng na ba bëre, ba jàng na bëre ba mën bëre. Yàlla def tey muy dajeek ki nga xam ne champion la, ñu koy wax roi des arènes, muy Modou Lo. Man li may conseillé Ama Baldé maanaam mooy na respecté Modou Lo. Ah, respect bi, maanaam respect bi mooy couronne bi mu yor rek. Wante pour si cadre bëre, Ama Baldé kenn du ko wax nooy def tey si làmb. Xam nga la mën na bëre, macha Allah. Te moo tax ma ne la tey Ama am na combat, Modou Lo am na combat. Combat la boo xam ne ñoom ñaar ñëpp tey ku ne mën nga daan sa moroom. Maanaam man damay ñaanal Yàlla tey ki nga xam ne mooy Ama Baldé mu daan Modou Lo, ndax maa moom ñoo dëkk Pikine. Te teewul même bu ñu dëkkee Pikine tamit sa teewul am na ay qualité yoo xam ne moom mën na daan Modou Lo. Ama Baldé am na qualité yoo xam ne mën na daan Modou Lo, ndax tey bu dee entraînement, ñeme na entraînement, ah, ñeme na liggéey, xam nga la, te du ragal, ñeme na xeex. Waaw, man li ma bëgg mooy mu respecté ki nga xam ne tey bu demee ba jouru combat ba mu respecté Modou Lo, bëreeg moom fulla ak fayda, mu daan Modou Lo dem ñibbi jël roi des arènes bi. Loolu da laa koy ñaanal, waaw.
Combat Modou Lo ñu bëri yëpp. Ban combat nga gis seetaan gis ko mu bëri nga xam ne façon bi bu ko bëree ak yeneen, bu ko bëree ak Ama Baldé par exemple, mën na poser am Ama problème?
Bëri na, bëri na. Tey maanaam am na yu bëri, xam nga Ama dafa mën bëre, bërekat la, xam nga bërekat maanaam am na lu Modou Lo di maye, li maye si làmb yu ñuy gis yoo xam ne bés bu ko mayee Ama Baldé moom waxatuñu ko. Bëri na, bëri na ci am na yoo xam nit ku ne di nga am ay faay, wante loolu xam teewul.
Est-ce que loolu maye la ceeg?
Non, may maanaam boo déggee tey ñu may la, xam nga tey li ngay exploité mooy maanaam xam nga bii erreur day am. Da ngay def benn action boo xam ne da ngay wër ne action bi waroo ko def, nit ki exploité ko. Xam nga foofu laay waxee, xam nga tey bërekat maanaam Ama dafa mën a bëre. Tey mën a bëreem boobu moo tax ma wax la lool. Tey maanaam boo déggee ma ne la tey Ama am na combat, wante Modou Lo am na combat, ndax am na Modou Lo yi ma ko doon gis muy maye si yenn làmb yoo xam ne tey bu ko defee Ama Baldé kenn waxatu ko.
Comme si yenn làmbam?
Bëri na.
Jox ñu si deux exemples.
Non, bëri na, am na làmb yi muy jël di sëgg di yenn affaire yoo xam ne mu koy def. Yoo xam ne tey wala nga jël nit jël sa tànk, xam nga la ngay kii boo ko defee tey nga xam ne tey mooy Ama Baldé kenn waxatul loolu.
Mais nga yaakaar ne yow mu Ama su jëlee tànk Modou boobu nga xam ne man gis naa ba Lac de Guiers jël ko daw ak moom, Paul Maurice jël ko, Eumeu Sène jël ko, daanuñu ko ci, nga yaakaar foog ne Ama bu ko jëlee dana mën a ci xew?
Moom laa la wax, ma ne la gis nga nit ki dina am lu muy maye boo xam ne jour ba bu ko mayee boo moytul làmb ji jeex. Loolu laa la wax de. Xam nga nit di nga def lenn rëcc fenn, wante nit ki dina togg loo xam ne tey bis boo ko mayee si combat ak Ama Baldé tu kenn waxatu ko. Loolu laa la wax de. Waaw, làmb la nag, c'est le meilleur gagne. Maa ngi ñaanal Yàlla ki nga xam ne mooy Ama Baldé mu daan Modou Lo jël couronne, jël kii bi, waaw.
Ama ci carrière am, combat mi bëri yi ci carrière am yëpp, ban combat nga gis saan gis na lii war na ko rectifier balaa muy dem di bëri Modou Lo?
Waaw, bëri kii na, am na yoo xam ne tey am na boo xoolee ne tey combat yu mujj yi ak yu mu bëre woon ak pon tey ay guy gee yenn affaire yooyu yu bëri yoo xam ne am na yu bëri yoo xam ne rectifier na ko si yeneen dernier combat mi. Xam nga erreur moom si làmb mënul ñàkk. Di nga def loo xam ne yow ki nit ki taxaw si kaw dina ko gis, waan boo demee ba toog ba làmb ji jeex, même di nga daan sax, waan bu pare yow di nga corriger sa bopp, di nga xam ne yow lii erreur nga def. Xam lu bëri yoo xam ne après te nit ñi toog nañu ak moom wax na ko yow lii nga def, lii nga def. Xam nga nekkul nag loo xam ne di nga taxaw si télé bi ne ko nangam nangam, waan di nga ko wax li nga war a wax quoi.
Combat boobu, est-ce que bataille psychologique am na ci importance seen face to face yi avant ñu dem avant ñu bëri combat bi?
Waaw, xam nga làmb moom loolu mooy neexal làmb. Xam nga man kay li ma bañ mooy ay xeex, ay xulo wala maanaam, wante gis nga tey ay mbër yu bëre ñoom ñooy jaay combat bi. Loolu jaay combat la rek, maanaam xeex bee xulo bi moom jaru ko. Xam nga supporters yi tamit nañu tey rek te xam ne lii làmb la, promoteur bi dafa jël ay millions ku ne mu jox la, xam nga pour tëgg combat am neex. Kon tey kenn waru ko yàqal benn affaire. Xam nga nañ jël rek teg ko ci discipline rek te xam ne lépp Sénégal la, fii la xewee. Man loolu laay digal ñi nga xam ne mooy ñaari camp yëpp, loolu rek la.
Ama ci lan la war a gën a liggéey ci combat ak Modou Lo?
Non, li mu war a liggéey bëri na ci combat ak Modou Lo. Instant moo ngi lëlu, moo ngi liggéey. Li muy liggéey mooy ku muy bëreel roi des arènes la, moo ko jiitu tey ci làmb.
Xamula bëri nag ñoo xam ne tey ñu xare leen ñu bëri, te Modou Lo kenn maanaam ñëpp xam nañ ne mën na bëre. Ama Baldé nag moom moo soxla li Modou Lo yor. Yaa ngi dégg, war na tey lu mu doon liggéeyee benn, war na ko liggéey fukk. Xamula ba nga xam ne bu jouru làmb ja bu ñëwee dinañ ne Ama Baldé mu woon ak mi bokkul ni kii. Xam nañ ne tey bu ñu sumee, bu sumee koo sax, Modou Lo war na xam ne tey combat la am. Man loolu la ñuy xaar si Ama Baldé, waaw.
Loolu la ñuy xaar.
Waaw.
Léegi xeex bi ak bëri bi noonu lañ koy séddalee? Xeex bi ak doole, bagaar ak doole bi noonu lañ koy séddalee?
Xeex bi ak doole bi.
Waaw.
Daanaka ñoom ñaar seen taay boo xoolee sorentewuñu, seen taay sorentewuñu. Xamula doole bi tamit mooy li ma wax rek. Ama Baldé mi nga xam ne tey Modou Lo ñëpp xam nañ ne moom day liggéey, moom combat day liggéey, ñàkk combat day liggéey. Maanaam Ama Baldé tey man na liggéey liggéey boo xam ne tey bu ñëwee combat ba dañ ne Ama bi tey day jël roi des arènes. Bu sumee ko, man ñaan nañ Yàlla ñu ne kii kat Ama Baldé mii day jël roi des arènes bi, ndax tey liggéey moom moo koy njëkk a wane. Te ñun xam nañ ne tey Ama Baldé ñeme na entraînement, mën na bëre, te moo ngi liggéey loo xam ne war a mën a ñëw daan Modou Lo, waaw.
Am na solo.
Waaw.
Ceeg jàngat bi, ñu bàyyi la nga tàggoo rek.
Waa, jàngat bi mooy di kontaan si 4appuis, di leen ziar. Waaw, bu baax. Man nag wax dëgg Yàlla, yaa ma wax loo nii sax, wante bon bëgguma woon sax wax si affaire làmb lu bëri, wante tey que da nga ma laaj si ki nga xam ne tey mooy Bombardier, te bëri woon naa ak moom, moo tax ma wax si Ama Baldé. Maanaam mën naa sawar si wax si moom ndax sama rakk la. Yaa ngi de, loolu moo tax tey ma wax si ñaar yooyu ñu ngi ma laaj moo wax si. Wante maa ngi ziar njabootu làmb yëpp, di leen nuyu, di nuyu waa Tëngéej, di nuyu ASECNA bi ma dëkk, waa Ñetti Mbaar, waa Pikine, ñëpp di leen ziar, di nuyu sama ñaari soxna yi, di ñuy fi may liggéeyee. Maa ngi ziar ñëpp, Yàlla na Yàlla def jàmm. Waa marché bees tamit maa ngi leen di nuyu, ndax bu ma liggéeyee ba wàcc fii laay ñëw toog ba yenn heure yi, après ma soog a dem ñibbi. Maa ngi ziar ñëpp daal, di leen ziar yow sëñ Xaadim, di nuyu sama ñaari soxna yi.
Champion nga.
Dégg nga, nekkal si jàmm baax.
Macha Allah. Mais Cek, sa tur dëgg lan la? Man Cek rek laa doon dégg.
Man Saybatu Booy laa tudd, mooy sama tur dëgg dëgg.
Saybatu.
Booy.
Saybatu Booy.
Waaw, Saybatu Booy, waaw. Di nuyu waa Tëngéej nag, ah. Di nuyu Tëngéej, di nuyu groupe bi, xam nga la. Suñu groupe maam bi, ñoo ngi ziar ñëpp, ah. Ñëpp daal ñoo ngi leen di nuyu, waa Tëngéej ñoo ngi ziar ñëpp, di ziar ñëpp daal.
Macha Allah, am na solo. Cek Saybatu Ndoy, di la jaajëfal.
Saybatu Booy.
Saybatu Booy, di la jaajëfal bu baax.
Waaw.
Ci vraiment waxtaan bi am na solo trop.
Amul benn problème.
Gëjoon nañu la gis nag tey aussi, xam naa ne jot bi amul, mais bi ñu la soxlaa teewul ko da nga wax dëgg, bàyyi sa lépp ñu toog waxtaan ak ñun. Di la remercier bu baax ci loolu.
Jaajëf.
Gars yi, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak beneen invité rek, toujours ci waxtaanu làmb. Jaa ngeen jëf.
Jaajëf.